Waa, asalaamaaleykum waa dëkk bi. Ñu ngi nuyu ñëpp ci seen teewaay, am kontaan bu baax a baax. Muy monsieur Bekay Ba en son absence. Loolu moo tax ñu jël parole fii. Beneen bi ci des mooy ñu ngi représenté, ñu ngi gërëm Monsieur Coordonnateur de la JPS, honorable député Assane Diop, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Maire, grand. Bàyyi ko mu ñëw wax.
Soxna Fatou Kiné Aïdara, sa liggéey ci commune bi leer na, parce que tey Pastef am na dayoo boo xamante ni bu ko amee fii, c'est grâce à toi. Donc ñu ngi lay jaajëfal tamit ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Mbir mi ba muy door, ñun ñii ñëpp nanguwuñu woon, waaye fexe nga ba convaincre, gëmal ñu président Ousmane Sonko ba ñun ñu gën la koo bëgg sax ci ñu yaakaar. Kon ñu ngi lay sant ci loolu di la gërëm. Président, ñu ngi lay jaajëfal, am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax tey dañu sagal Balika. Boo ko xoolee tey, des jeunes yu nga xamante ne suma tranche d'âge rek la ñu yor, ñoo fexe ba convaincre ay màggat ak i jan ak i jeeg, fexe ba bëgg la, ñu bëgg la leen seen bopp. Kon ñu ngi lay sant. Loolu nag li ko ëmb mooy yaakaar gi ñu am ci yow, président. Chaque jour que Dieu fait, ñu ngi lay suivre ci ni ngay dérouler. Ñuy am yaakaar bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na bu Yàlla tas yaakaar boobu. Vraiment, li nga gis, li ñu gis ñi ngi koy doxalee. Kon ñun yow rek lañ am yaakaar ci ëllëgu Sénégal ni di nga ko mën a doxal ba ndaw ñi jëriñu ci, jeeg ñi jëriñu ci, Sénégal jëm ca kanam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na bu Yàlla tas yaakaar boobu encore une fois. Xam naa ne kàddu yi du gudd, ndax su fekkente ni si paroisse bi nga jaaree ñëw fii ci Lam-Lam, ñëw fii ci Balika du moins, gis nga fi nga jaar, am na loo ci jàngate, te loolu jaruñu la koy wax. Kon xam nga jafe-jafe yi dëkk bi bokk na ci extension ndox. Dañuy am toujours ay jafe-jafe, ndax il faut que toujours gàmmu Ndiassane di am ci loolu noonu, projet Ndiassane boobu noonu ci la ñuy mën di sukkandiku di ñu may as tuut. Courant bi tamit kazalika. Donc loolu ay facteurs yoo xamante ne la bëgg nañ ëllëg boo jiitee réew mi nga jàppale ñu. Beneen bi mooy loolu wax nañ ko ba noppi, ndax nee naa ko fi nga jaare ñëw ba fii. Kon loolu terme de langage la, moom xam na bu baax li ma ko wax. Beneen bi mooy dëkk bi, gis nga ni muy toll, boo jugee Koudiadiène ba fii amul benn poste de santé. Poste de santé bi fi nekk mu nga ba Serif Lo, moo ñu gën a feebar, ñun ñuy jàkkaarloo di wax ak yow. Kon bëri nañu ay jafe-jafe te yaakaar wuñ ci kenn ku dul yow, te am nañu yaakaar ni sa jëmm ji 2024 incha Allah, bu Yàlla dogalee nga jël nguur gi, di nga ñu saafaraal loolu. Léegi dañuy gàttal rek, parce que xam nañ ni jot amul, temps bi jafe na, te puisque ce programme dafa chargé, donc on va passer la parole au chef de village. Donc moom mu sànni ci ay kàddu. Bu ci sànnee kàddu, ñu jox la nga xamal waa dëkk wala boo gën leen a xamal boog ñu mën a lever débat, ñu mën a lever débat bi, parce que fu ñu lay xaar bari na te jot amul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu passe parole bi au chef de village, monsieur Makhtar Ba. Encore une fois, moom tamit ku dooleel ndaw ñi la, lépp loo xamante ni ñu ngi ci, mu ngi ciy jàppale. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm encore une fois. Monsieur Makhtar Ba, à vous la parole. Merci.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fu may dooree sama kàddu rek mooy ñun ñëpp nañ bokk sant Yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin. Danu def ñaan, nanu def ñaan. Ndaw ñi, yal na leen Yàlla jàppale. Ndaw ñi, yal na leen Yàlla jàppale. Dëkk bi nag dëkk taalibe la. Ñii sant Kunta, ñii sant Sarif, ñooy sunuy wàccuwaay. Ku fi toog ñëw la fa teg. Ku yilif Njaasaan yaa yilifaale fii. Ku fi Sëriñ Njaasaan teg, muy man ak sama morom ak samay baay ba sun jonn Yàlla tey, Sëriñ Njaasaan ñoo naan toogal ma fii ci dëkk bi. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal gone yi, yal na Yàlla taxaw, yàggal seen taxawaay. Ah, li ma ci doole lu may ñaanal leen, yal na leen Yàlla taxaw seen àdduna ak seen àllaaxira. Di leen ñaanal mbir mi ngi sumba ni, yal na Yàlla def nu gunge leen ba ci kanam ci ay ñaan. Kàddu gi nag dama nekk samay rak, jëm naa mag, ndax mag ñi dañuy wax ne koy ñaanal sa dono sa deewin ñaaw. Maam boo ngi nii, Sidé ngi nii, Ablaye Ndiaye ngi nii, ak ñoom Mamadou. Lu ma ciy teg, baat yu ñu ciy teg, ñoom ñoo ko ciy teg. Man def ma lu may di leen ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér.
Sonko, di la xamal ne yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla guddal sa fan te may la wér. Fii nga jëmee réew mi, yal nañ ci Yàlla jàppale te nu ànd ak gone yi ngeen gunge leen ba ca kanam ci barke Alquran al Karim. Jërë ngeen jëf, li rek laa ci doon daal. Kàddu gi nag, sama rakk yi ñoom ñoo koy yore, ndax maa ngi dañuy wax naan lu la bett man la. Dëgg ni si dem yóbbu ma woon di nga ñëw billaay, kon duñ la gaare, kon di nga gis beneen mbooloo mu ëpp mi, waaye nag sant Yàlla bu baax.
Président, kon ñu ngi lay jox micro bi pour nga waxtaan ak askan wi, parce que on voulait donner à l'imam, mais malheureusement le temps ne nous est pas permis. Donc ça va pas. Ok, imam Sidiba. Ah ok, merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waxtaan wi nag du gudd, comme chef de village wax na li muy wax ba pare, te it jot gi dafa xat. Ñu def ñaan rek bala président commencé, ñu jox ko wax mu ubbi waxtaan bi. Kon nag kenn ku ne mosul ci seytaane, ñu jiital salaatu ala nabi, def faate ak falax ak naasi. Yàlla suñu borom bi may ñu tawfiixu àdduna, may ñu jàmmi àdduna, may ñu président li nga xam ne bii mu ngi koy yuutu. Yàlla suñu borom bi jàppale ko ci ba mu mën a yóbbu askan wi fu mu leen bëgg yóbbu bu baax, dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri xaasiqin iza waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduuri naas, minal jinnati wan naas. Allahumma hdini fi man hadayta, wa aafini fi man aafayta, wa tawallani fi man tawallayta, wa baarik lii fi ma a'tayta, wa qini sharra ma qadayta, fa innaka taqdaa wa laa yuqdaa alayka, wa innahu laa yuzillu man walayta wa laa yu'izzu man aadayta, tabaarakta rabbana wa ta'aalayta, falaka alhamdu ala ma qadayta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun fi dunya wa salaamun fil aaxira, walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla jox président 2024 mu jël ndam li.
Kon ñu daal di jox président mu yëkkati jotaay bi. Président, kàddu gaa ngoog, dégg nañu si bopp, ngeen jéggal ñu rek. Bu nu sañoon, yaay Yaasin, bu nu sañoon dañ koy daal di def, mais chef de protocole bi dafa am lum nu xamal te comme jot ah dégguma président de nee nañu jox la kàddu gi. C'est le Sonko, c'est le leader de sa génération, monsieur le président de tous les Sénégalais. Il sera le futur président du Sénégal en 2024, Inch'Allah. Monsieur Sonko, vous, vous avez la jeunesse et la jeunesse, c'est le pays, donc vous aurez le pays en 2024, Inch'Allah. On vous remercie.
Sonko, dañ laa bëggoon na gis, yàkkamti laa gis, bëgg la def rek sa xol. Barki démb dem naa Thiès, ma fekk ñu waxtaan, ma dem di wax ci ñoom, dikk ni ma meer am, ma ne ko dama koo bëgg, bëgg laa gis, yàkkamti laa gis. Xale yëpp la yàkkamtee gis, ñëpp la yàkkamtee gis, dañ laa bëgg. Man sama borom kër dafa sëbburu, moo tax man damay xuus ñëw. Yaa nga romb ñaari kaar, samay rakk war caa dem, ma war a jiite xaw ma jëw ma, ndax mu feebar moo tax ñëw ma. Ma dégg la, ma ne ko dinaa dem, ndax.
Damay jàkkaarloo yow, dañ laa bëgg Sonko, ay Sonko bëgg nañu marché. Sonko dañoo bëgg marché, bëgg nañu robinet, bëgg nañu lépp. Tali bi da lañu bëgg, dañoo bëgg tali, bëgg marché, bëgg ay oto yi dem, tali bi dugg ba ci biir dëkk bi fii ñuy jàkkaarloo yow. Tubaar fa kàlla masàllaa, Yàlla sa jàmm yàgg, ku la xaar Yàlla na xaaj. Waaye nag Sonko, tubaar fa kàlla, bul bokk ci ñi ci des. Yàlla na la Yàlla jox réew mi, nga jàppale nu. Sonn nañu lool, sonn nañu lool nag, foofu lañ mën a yem. Bëgg nañu tëli, bëgg nañu marché, bëgg nañu ay oto yuy daw fii. Waaw, ak élèves yi nag dañoo amul kaar. Li nga jógee ba tëli ba gaar ba foofee nga jóge bu jaajël googu nga jóg fa ñuy dox di jàng ci lycée ba. Xale yi dox nañu ba ñoom ñëpp a feebar, amuñu dara nag, ñëpp a feebar. Sonko, Yàlla sa jàmm yàgg. Man nag sama borom kër feebar, ma ñëw nag daw yow jàkkaarloo teg yow doonu géwél nag don maa de la sa la yoon dala baal.
Mbokki Baliga, asalaamualeykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, jiital ci nuyoo bi suñu baay, suñu imam, imam Ba wala borom dëkk bi, teg ci imam bi nga xam ne moo ubbi waxtaan bi ak ay ñaan, notable yi fi nekk ñi, mag ñi, jigéen ñi, ndaw ñi, waaye di leen jottale suñu nuyoo ci waa dëkk bi yëpp ñi fi jotut a teew. Leen di gërëm ci ni ngeen ñu teeroo. Boo gisee ñu jël waxtaan bi dugal ko fii ci biir kër gi, dafa fekk dox yi ñuy dox doxu nemmeeku la, du campagne électorale, du meeting. Te it dañoo bañ jox suñu gaayale fu ñu jàppandoo pour andi ay problème ak ay wax yoo xam ne jaru. Moo tax lu ñu mën a def ci biir kër yi rek nañ ko fi def. Te it nag yéen da ngeen am chance bu ngeen xamul, ndax lii suñ ko bëggoon def Ndakaaru duñ ko def, ndax këru Ndakaaru moom 200 mètres carrés la ak 150 mètres carrés. Waaye yéen da ngeen am chance boo xam ne macha Allah tubarkalla, gis nga fii ni mu mel. Toujours dama naan nitu taax yi ñoo war a ñee nitu kaw gi, ndax cadre de vie bi ngeen am amul ci taax yi. Taax yi ñi ci jot a am kër gu ñu moomal seen bopp ay 150 mètres carrés ak 200 mètres carrés, waaye li ci ëpp sax ci ay appartement la ñu dëkk. Appartement moom ni ko waa ji tënkee rek mooy génn ci néeg dugg ci néeg, génn ci néeg dugg ci salon, waaye ëtt boo doxantoo amu ci. Kon ñu ngi leen di gërëm di wax ni doxantu nemmeeku la. Li jiitu ci nemmeeku mooy xamanteeg yéen, ndax gëm naa ni tey suñu génnee ci dëkk bi, waa dëkk bi dinañu gën a xam Sonko, waaye dinañ mën a ne au moins jàkkaarloo na ak moom jëmm ak jëmm, lu wut rek télé. Xam naa ni sax ñu bari ñu ngi naan ah ndekete lii rek mooy Sonko, ndax da ngeen di xëy suba ba guddi am Sonko, andil Sonko, ba di nga ku kiiwul sax day jàpp ni Sonko benn damitu malaayka la. Lii de mooy Sonko. Ah saa waay. Kon ñëw xamanteeg yéen, gisanteeg yéen mooy li jiitu ci li ñuy wut ci dox yi ñuy dox. Ñaareel bi mooy waxtaan ak yéen tuuti ci li ñu bokk. Li ñu bokk mooy réew mi. Moom la ñu Yàlla boole ñun ñëpp nag. Kenn ëppalewu ci moromam, kenn mënu cee génne moromam. Kon loolu buñ ko bokkee day jaadu Ñu ciy waxtaan, rawatina nag ñun ñi nga xam ne am nañu yéene jiite réew mi, ak yéen ñi nga xam ne yéenay askan wi, yéenay tànn. Loolu mooy ñaareelu objectif bi. Ñëwee nag cib dëkk, wax dëgg Yàlla, lii suñu priorité mooy ñu fexe ba la fa toogal nit ñi ci dëkk bi, muy chef de village, imam, curé, ñu fexe ba ñooñu ñu gisee ak ñoom, parce que ñu gisee ak ñooñu, gisee nañu dëkk bi yëpp. Bu ñu waa dëkk bi mu nee fekk ci ñooñu seeni kër xayrun, ñu waxtaan lu gàtt ci dëkk bi wala ci réew mi. Moom mi jël kàddu léegi wax na lenn ci ay jafe-jafe dëkk bi. Lu bees ci ñun, nga dëkk boo dem rek, yow sa ñëw day bees ci dëkk bi. Waaye ñun ñi di dox dëkk ak dëkk, gox ak gox, ñun ñooy gis, ñooy am tableau bi, ñooy gis lépp. Waaye amul lenn loo xam ne mun nañ ma ko wax fii ci jafe-jafe dëkk bi te déggaguma ko ci yeneen dëkk yi ma romb. Jàmbat gi benn la. Moo tax duma ñëw fii naan leen problème Baliga nii, dinañ ci def lii, dinañ ci lii, parce que ñun suñu gis-gis, gis-gis bu yaatu la, mooy defar Sénégal yépp. Boo demee fëngale mi, dinañ la wax mbirum ndox, mbirum njàng mi, mbirum tali yi, mbirum mbay mi, jiw beeg engrais bi wala la ñuy jëndee gerte gi. Dañ la wax mbirum paj mi, dañ la wax mbirum ndaw ñi amul liggéey. Daanaka jàmbat gi benn la. Dama bëgg lool suñu demee ba ñun Sénégalais ñu xam ko rek, day gën a yomb. Mooy kenn ku ne bu mu jàpp ni li muy dund moom daf cee wéet. Lu fi waay dund rek, moroomam koy dund ci dëkk bi ñu jógee. Boo ko toppee noonu ba Matam, moom nga fay fekk. Boo ko toppee jaar nii vers le sud ba Casamance, moom nga fay fekk. Boo ko doon tënk ci benn baat nag, mooy réew mi doxul, dafa dellu gannaaw. Loolu moom, est-ce que ñun ñëpp d'accord nañu? Est-ce que ñun ñëpp d'accord nañu réew mi doxul, dafa dellu gannaaw? Boo génnee problème yi ma tudd nii, ndox ak njàng meeg paj meeg yooyu yëpp, waaye li ko gën a li ci gën a gaaw rek pour tënk loolu mooy tey moom bi muy jël réew mi en 2012, diwlin, ceeb, diwlin, suukar ak leneen ak leneen, lu si yoon jar 100, tey mi ngi jar 300. Lu si yoon jar 100, tey mi ngi jar 300. Loolu avancement la wala dellu gannaaw la? Moo tax nag su may waxtaan toujours damay yaatal waxtaan bi. Tey dinaa ko tënk ci lu gaaw ci ñaari modèle ci li nga xam ne moo ñu wutaleeg suñu waaju tële ji, ndax ñun xëccoo ak moom diggante nit ak nit. Ñun mënewuñu combat personnel, moom jëmmam intéressé wuñu, jàppaluñu ko dara moom en tant que nit, waaye gis-gisam ci réew mi ak doxalinam ci réew mi la àndul. Ñaar yooyu bokkul, ñaar yooyu bokkul de. Ñoom nag dañuy jaawate loolu. Ku ne leen man ni ngeen yore réew mi ànduma ak noonu rek, ñu ne tey ñu rey la. Ñun nag amuñu problème mu nit. Lan moo ñu dama koy tënk ci ñaari misaal. Bu ma ko waxee ba pare, kenn ku ne ñi ne fii, même xale yi am 10 ans dinañu xam lan mooy wute bi ak lan moo war a tax ñu tànn lii bàyyi lële. Mooy am réew a ngi nii, suñu yaay ji doon wax léegi, suñ ne woon dañ lay dénk am réew, ñu ne la réew mi dañ ko boole ci 25 réew yi ñu ne ñoo gën a ndóol ci àdduna. Sénégal ci loolu la ñu ko xam. 25 réew yi ñu ne ñoo gën a ndóol. Xam ngeen nu ñuy nattee ndóol wala omle ci réew? Suñu naan réew ndóol na, duñu xool ndóol bi, nattuñu ko ci est-ce que réew mi Am na ay autoroute, wala am na ay immeuble yu kawe, wala am na ay stade yu cher a cher, wala am na ay autorail yu cher. Déedéet. Ndóol ak ñàkk ndóol, ñu ngi koy nattee ci nit, parce que li ëpp solo mooy nit. Nit ñi nekk ci réew mi, naka la ñuy dundee? Réew moo tabaxoon ba mu mel ni New York, foo tourné di gis gratte-ciel yeeg métro yeeg ñoom seen, te nit ñi se dunduñu dund bu jaar yoon, réew moomu réew mu ndóol lañ koy classé. Li tubaab di wax indice de développement humain, mooy nit ki ci boppam, boo ko jëlee, est-ce que mi ngi lekk lu doy, ak li muy lekk, est-ce que baax na, est-ce que am na qualité? Nit ki boo ci boppam boo ko jëlee, est-ce que mi ngi jàng ci système éducatif boo xam ne système bu baax la, ba ëllëg mu war a mën a taxaw fépp ci àdduna, jàmmarloo ak ñeneen ci xam-xam? Est-ce que nit kooku tey bu yaram sutantee ma nga faju ci faju bu jaar yoon te yomb? Est-ce que nit kooku mi ngi am xëy ba war a mun a faj ay ajoom, am na liggéey bu ànd ak payoor ba mu mun a faj ajoom? Loolu la ñuy wax indice de droit développement humain. Moo tax développement du ay tali de, du ay immeuble. Boo tabaxoon du toll noonu, te tey Sénégalais yu bëri pour ñu lekk ñetti repas ci yoon, am ndekki, añ, reer, jafe na ci ñoom, yow da ngaa sous-développé. Moo tax ñaari système yi, benn bi mooy ñu jox la réew, nga bëgg lu ñuy waxee tappaale yi, mooy bëgg a yéem nit ñi, yéem yi. Te ni ngeen mën a yéemee mooy na nga def ay mbir yoo xam ne ku toll fële ni gis ngeen li ñu tabax fii ni mu toll, gis ngeen suñu terrain bi, suñu stade bi comme stade France, gis ngeen suñu train bi comme train wu France. France balaa muy tabax stade bi mu tabax, balaa muy tabax train bi mu tabax defar, dafa njëkk a defar mbay mi ba mu baax, defar càmm gi ba mu baax, defar napp gi ba mu baax, fexe ba créer conditions yi ba ku feebar faju, créer conditions yi ba njàng mi baax, ba tey ñu mun a am ay borom xam-xam, ay kàngam yoo xam ne mun nañu yor développement réew. Ci la ñu doog a toog nag naan nañu tabax ay stade, Stade de France ak nangam nangam. Stade de France sax yàggul, ndax Parc aux Princes moo fa newoon, Parc des Princes, te boobu stade bu yàgg la woon. Yow defagoo dara ci loolu lépp, di jël ay mbir pour ñu naan xool leen stade du Sénégal bi. Moo tax ma ne la dénk nañ la réew, ñaar yi moo mun a am: nga dem, tubaab yi nax la, lebal la xaalis, ne la nag doo ko def ci mbay mi de, parce que boo ko defee ci mbay mi da ngeen di am indépendance, dootu leen ñëw jënd ci ñun. Doo ko def ci càmm gi, parce que bëgguma ngeen di defar seen meew yéen, man dama bëgg ngeen di importer sama lait en poudre, mooy meew bi ñuy naan ñun ñëpp, te benn du ci meew nag, lépp produit synthétique la. Bëgguma nga sa càmm dox ba nga am ay nag yu doy, war a mun a defar sa meewu bopp, war a mun a am indépendance ci sa ndawal ak yu demee noonu. Bëgguma nga def ko foofu. Bëgguma nga def ko ci sa napp, nga xam ne Yàlla may na lu ne ci jën. Waaye li gën a garaaw sax, sa napp, damaa bëgg nga signal ma man contrat, daan may jox sa géej, samay bato ñëw jël gi jën gi yóbbu. Noonee la ko defee ci suuf si ba tey waa bitim réew ñooy ñëw, ñu leen di daggal ay 500 hectares ak 5000 hectares ak 200 hectares, ñoom ñuy di yóbbu seeni réew. Bu ñu demee defar ko, transformé ko, ñëwaat di ñu ko jaay ñun suñu réew. Bëgguma nga def ko ci sa njàng, parce que boo ko defee ci njàng mi, sa waa réew dañuy yeewu ba pare am xam-xam pour tabax réew mi. Donc bëgguma nga def ko foofu. Bëgguma nga def ko ci sam paj, parce que boo ko defee nit ñi dinañu wér, am kattan, mën a liggéey. Bëgguma nga def ko foofu yépp. Xam nga fu ma bëgg nga def ko? Demal diggante Dakar ak Diamniadio, nga xam ne matul 0,5 % ci territoire u Sénégal. C'est-à-dire téeméer boo jël, su ñu nee Sénégal ni mu toll, Dakar ak Diamniadio Boo bu dee 100 la woon, loolu matul. Naka la ñuy waxee zéro ci olof?
Dara.
Neen bokk neen la, matul 0,5 % ci territoire national. Ñu ne ko dañoo bëgg nga dem foofu, nga jël lu mat 39 kilomètres, nga tabax fa benn autorail boo xam ne ñun ñoo koy tabax, ñun suñu société boo xam ne daanu woon na bañ koy waaj a tëj, moom ngay jox marché bi pour mu suqaliku. Nga tabax fa autorail boo xam ne dina mat 2000 milliards. 2000 milliards, xam nga ni 2000 milliards boo ko defoon ci mbay meeg càmm geeg, tey Sénégal développé. Ñu ne la léegi sur 39 kilomètres, demal foofu nga def fa benn autorail. Demal Diamniadio, nga xam ne foofu rek la Dakar amoon pour def mbay tuuti, maraîchage rek. Ñu ne déedéet, demal nga tabax fa ay immeuble. Man su ma gisee sénégalais buy romb foofu di yéemu naan waa ji liggéey na, xoolal xoolal fii ni mu mel, dama naan kii moo ñàkk xam lan mooy développement, ndax loolu amul benn impact ci Sénégal ak ci dëkk dundu sénégalais yi, benn impact amu ko ci. Ñu ne ko demal foofu nga nangu toolu ñi fa nekk ñëpp, daal fay tabax quelques immeubles. Bu ko defee kuy dugg Dakar rek gis théâtre, gis terrain basket, gis terrain football, gis ay immeuble, ñu ne waaj a liggéey na. Ci jamono jooju sénégalais yi mënuñoo lekk ba suur. Ñu ne ko demal foofa, daggal Sénégal yëpp, def fa ay autoroute. Lii yëpp nag ñun ñooy jox marché yi de, ñun tubaab yi, ndax sa waa dëkk mënuñu koo def. Donc suñu la lebalee 1000 milliards, nga war ñoo fay 1700 milliards, ndax dañ ciy teg intérêt yi. Waaye suñuy société la ñuy andi, ñooy def liggéey bi, yóbbuwaat 1000 milliards yi suñu dëkk, te duñu fay sax l'impôt fii biir Sénégal. Ñu ne ko demal Ndakaaru nga tabax ay arène pour nit ñi mën a bëri. Demal Ndakaaru nga tabax li ñuy wax BRT. Loolu mooy dernière inauguration. Fi mu ne nii ñi ngi rey seen bopp pour BRT bi pare. Mooy doon dernière inauguration la. Bu ko defee gars yi ni gis ngeen bus yi am Dakar léegi. Waa léegi ma laajte, 17 millions de Sénégalais lañ. Ndakaaru ba mu daj 3 millions à peu près moo fa nekk. Léegi nu mu tudd, 14 millions de Sénégalais yi des te fii waa Baliga bokk ci, ñoom dañoo bokk Sénégal wala bokkuñu Sénégal? Rang-rang bii ñu dugg ba egg si fii laajul ay milliards de, quelques millions rek ñu defar rang-rang bi. Kon loolu mooy premier système bi. Li may wax nii mooy premier système bi, parce que fàttali na ma ko, li koy mottali mooy tubaab boobu buy nax ñi fi nekk da koy booleeg yeneen yi mu koy booleeg mooy comme Yàlla def na sa réew am na lu ma amul man, mooy sa réew am na ay ressources naturelles lu mel ni phosphate, lu mel ni zircon, lu mel ni pétrole ak gaz, lu mel ni or fële ci Sabodala. Balaa mbir mi di ne di baax ci ñoom, il faut que yooyu yëpp nga fexe ba man ma teg ci sama loxo yóbbu. Waaye waruñu ko bàyyi sa loxo yow, mu may la kattan goo développé sa bopp. Moo tax zone bi yëpp nag, diggante phosphate ak zircon, département Tivaouane mi ngi fi fees del. Bi ñuy ñëw léegi dama ne sama chauffeur: waaye yow fii bëri na rang-rang di oto yi ni mu yëngatoo. Mu ne ma suuf si sax dafa mel ni calcaire la. Kon fii yëpp calcaire la. Calcaire boobu xaalis bu dul jeex la. Est-ce que waa dëkk bi ñu ngi koy gis? Loolu mooy premier système bi. Système boobu mooy système mu Macky Sall, mooy système bi fi yàgg a nekk te ñu tële, ñi ñu jiite tële pour jële ko fi. Ki ci xawoon tane tuuti te yegg dem demu ci ba jeex mooy président Abdoulaye Wade, ndax au moins am na yu mu ci commencé woon def ne ah réew mi nag duñu nangu France moom ko, dinaa ko ubbi na Iran yi ñëw, Na saoudien ñëw, na hollandais ñëw, na indien ñëw, na américain ñëw, waaye dañuy ubbi réew. Loolu au moins defoon na ko. Demoon na sax ba ne waa français yi: ñun réew bu indépendant lañu, soxlawuñu ngeen am fii ay base militaire, delloo leen ma sama base militaire. Loolu au moins jotoon na ko ci def, te benn jéego la, waaye nag des na lu bari. Lii mooy système bi fi nekk, te li ma wax rek, li ma wax yépp, yéen teg ngeen ci seen bët, xam ngeen ni créé wu ma, inventé wu ma. Lii moo tax Sénégal sooxe, parce que réew moo xam ne moomoo sa bopp, sa koppar gi ngay utiliser sax moomoo ko, dañ la ko abal. Koppar gi ñuy utiliser, ku yor ci yéen 100 francs wala 500 francs ci sa biir poche, koppar gi moomoo ko. Te loolu be mooy premier indice souveraineté, moom sa bopp. Yow suuf si sax ñu ngi koy nangu sa loxo. Soo amee or wala pétrole wala zircon wala leneen, ñu nangu ko sa loxo, yow nga des ci ndóol mi. Soo demoon bay def ay travaux sax, ñoom ñooy andi seeni nit ñu def ko. Mu mel ni ñun ay nit ñu ñàkk xam-xam, ay nit ñu mënul dara ñoo nekk biir Sénégal. Loolu mooy système mu Macky Sall. Système boobu la ñuy xeex ñun, système boobu lañ fi war a jëlee, parce que dama bëgg waa Sénégal yëpp, rawatina yéen ñii dalal ñu tey waa Badiga, ngeen xam ni Sénégal Yàlla def na fi loo xam ne France ci boppam amul lool, ndax France amul or, amul pétrole, amul zircon, dara amu ko ci ressource naturelle. Fii lañ koy jël see, Afrique bii lañ koy jël see. Yàlla def na fii ci Sénégal loo xam ne buñ ko téyewaatoon ñun, teel ko suñu bopp, yor ko ci yorin bu rafet, ci diir bu gàtt, gëm moo ni dina amati xale Sénégal bu naan man dinaa jël gaal pour dem bitim réew. Xalaatuñu ko. Yàlla def na ko fii. Waaye am njiit yu bon, njiit yu complexé, ñàkk a wekk seen askan, waaye am complexe ci tubaab ak ci naar ak ci chinois ak ci keneen ak keneen. Loolu rek mooy suñu problème. Système boobu lan moo ko fi war a remplacer? Mooy deuxième système bi ma leen wax. Moo tax dañ leen wax ni ñun suñu xeex li ci njëkk mooy li ñu Yàlla may ci alal nañ ko téye ci réew mi. Buñ ko téyewoon ci réew mi rek, ci diir bu gàtt laa wax, sénégalais bu ne liggéey nga liggéeyoo nu mu tuuti tuuti di nga am un revenu minimum boo xam ne moom ngay suturloo, ni mu amee France am feneen ak feneen. Loolu mooy suñu premier combat, te askan wi moo ñu ci war a jàppale, parce que man li may wax nii neexul, neexul ñu yor réew mi, waaye neexul tubaab yi de. Te ku ko mës a yëkkati nag, fexe nañ ba faagagal la. Noonu lañ defoon fii Sénégal ba monter seeni complot contre ñoom Mamadou Dia, ñoom Cheikh Anta Diop ak ñeneen ak ñeneen ñu ni mel. Noonu lañ ko defee ci ñoom Thomas Sankara ak ñoom Lumumba ak ñeneen ak ñeneen. Ba tey jii ci loolu la ñu nekk, parce que ñoom li président de Gaulle ne woon, les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Nee nañu ñoom état am réew du am ay xarit, du xaritoog beneen réew, ay intérêt rek la am. Intérêt su ko jaralee mu rey day rey, su ko jaralee mu tëj day tëj, waaye intérêt rek la xam am réew. Moo tax askan wi moo ñu mën a jàppale. Naka la ñuy jàppale? Mooy nee nañ leen suñu combat mooy lii ñu am ci ay ressources naturelles, lii ñu am ci koom-koom, muy suuf si ñu Yàlla jox mu bari lool te Yàlla di wàcce taw, te ñu mënoon bënn ay forage mu ñuy permettre ñuy bay noor ak nawet, ñu mënoon dekkilaat li ñuy wax vallée fossile, nga xam ne ndox mi ëpp fële ci fleuve Sénégal la ñuy détourner mu ñëw daal di alimenter waat ay vallée ba nit ñi di mun a bay noor ak nawet, nit ñi di mun a sàmm à tout moment. Loolu bokk na ci suñu premier combat. Ñu ne lii ñu Yàlla jox ci ay ressources naturelles, contrat yi Macky Sall signé yépp dara baaxu ci. Bu ñu Yàlla joxoon réew mi, dinañ ko renégocier waat, signé waat ko ba mu nekk ci intérêt Sénégal. Foog ngeen ni gars yi nañ ñu bàyyi ci loolu ñu def ko facilement? Coow li ngeen di dégg yépp loolu la. Ñu koy jaarale nag ci nu ñuy manipuler xelu sénégalais yi, jaarale ko ci ay médias, chaque jour émission, jàppal bàyyil, Sonko wax na, Sonko def na. Sonko de gannaaw luy njëriñu askan wi Waxul deful. Waaye nag luy jariñ askan wi, ñun jaral nañu suñu bakkan gi. Parce que nag dafa doy. Depuis jamono jaay maam ba jamono colonisation ba tey ñu nekk néocolonisation, ba kañ?
Man tam mu neex.
Ñu toog suñu bakkan rek di yóbbu ñoom.
Neexagul de.
Est-ce que ñoom ñoo ñu gën? Est-ce que te ñi ma gën a métti nag, ñoom ñii di leen jaay suñu réew yi, ku ci sa karaw doon métti sax, foofu ngay dem fajoo ci. Amu ci kenn koo xam ne sa doom mi ngi jàng fii. Yàq suñuy école, yàq suñuy hôpitaux. Ku ci sa karaw métti sax laa la wax, nga jël avion dem Paris faju ji. Loolu ba kañ?
Mooma ko de.
Ñaareel bi nga xam ne bokk na ci suñu xeex, gannaaw bu ñu góorgóorloo ba suñu réew ñu téye ko, suñu alalu réew ñu téye ko, ñu xam lan mooy priorité ci réew. Gis nga, priorité ci réew mooy fexe ba kenn ku nekk fa nga dëkk nga am fa lu la fa mën a téye. Ñëpp mënuñu ne rek ci dëkk benn dëkk laay nekk tout le temps, waaye li ëpp ci dëkk bi am lu leen téye ci dëkk bi ba du ñu dem toog Ndakaaru di xaj-xaj loo ci ay appartement ki ay chambre yu xat. Dëkku kaw yi ñooy développé réew. Réew du tax moo koy développé. Fii lañu mën a bayee, fii lañu mën a sàmmee, fii lañu mën a defe loo xam ne mooy yor koom-koom réew.
Dëgg la moom.
Moo tax ñu ne lan mooy priorité réew mi? Man de, su ma yoroon réew mi, milliards yi ñuy utiliser tey di tabax ay immeuble, milliards yooyu ci mbay mi laa koy dugal.
Yàlla nga ko yor.
Ak ci càmm gi ak ci napp.
Yàlla nga ko yor waay. Sonn nañu lool de, boo ko yoree mu neex.
Milliards yooyu ñuy utiliser ci yu ñàkk fayda yoo xam kenn xamul lu mu doon, gannaaw bu ma suuxatee mbay mi ak càmm gi ak napp gi ba noppi, dinañu fexe ba taxawal ay usine yoo xam ne lu ñu bay transformé ko fii ci réew mi. Loolu mooy développé réew. Est-ce que jàpp ngeen ni jaadu na tey ñu ne Chinois yi ñooy ñëw jënd gerte gi, Chinois yi ñooy ñëw jënd gerte gi, di ñu koy fixé ay 275, ku nekk 3 weer, 4 weer ci naaj bi ak ci taw bi, ba deq ñu naan la 275 le kilo? Est-ce que xam nga ni Chinois boobu ko jënd 275, moom ci boppam dina ci am 1000 francs wala 1500 ci kilo bi? Ci lan day dem dugal ko ci usine, ñu transformé ko, mu dellu si di ñu ko jaay ñun. Dellu si ko jaay. Boo jëlee lim ko jëndee 275, lim ko transporté ba mu egg Chine, lim ko transformé ci usine bi yépp, boo ko boolee du mat 100. Waaye bu produit boobu bu dellu see fii, 1000 francs wala 1500 lañu koy jaayee.
Wala 2000.
Foofu damay toog ba si yàgg ma ne ñun ñi ñu jiite, est-ce que ay nit lañu sax?
Ñun ci
Parce que réew yi développé nii la ñu def. Du lu ma inventé man de, du lu ma inventé.
Déedéet.
Donc tabax, taxawal ay jumtukaay yoo xam ne lu ñu bay fii, muy ceeb, muy dugub, muy mboq, muy suñu fruits yi, balaa may dee rek ñu ne Sénégal exporté na nangam ci produit horticole, mooy mango beeg mandarine beeg ñoom seen, dañuy exporté yóbbu ko Dubaï. Dubaï garab du fa sax ndax désert la. Ñoom ñu tax def fa ay usine transformé, andiwaat di ñu jaay, mooy canette yi ñuy jënd nii, ay ranik ak yu nangam, ñu koy jaay ci lu cher a cher a cher. Te ñu mënoon ko def fii ci réew mi, ñun ñu exporté canette yooyu, jaay leen ko ñoom, am devise. Te industrie mooy tax ndaw ñi am liggéey. Ah, mbay mi ak càmm beeg ñoom seen am na lu ñu mën a capter ci emploi, waaye soo amul ay industrie dina jafe trop nga jox ndaw ji liggéey.
Laay.
Lii mooy suñu priorité ñun. Est-ce que lii mooy li Macky Sall di def? Lii moo ñu wutale. Boo defee yooyu ba noppi nag, boo defee yooyu ba noppi nag, réew mi day naat, koom-koom gi dox. Koom-koom fu mu dox, nit ñi fay impôt. Bu ñu fayee impôt, état bu doon am 5 milliards de budget dina am deux, nu mu tudd, 15 milliards, 15 milliards wala 20 milliards de budget. Bu boobaa nag état, li ñuy wax état du cëram moom mu naan maa ngi tabax ay lii wala xam nga lan mooy cëru état? Mooy na créer conditions yi ba ñu am ay hommes d'affaires sénégalais laa wax dëgg, ay hommes d'affaires yoo xam ne sénégalais lañu, ñoom ñu yor liggéey yooyu. Waaye état bi li muy am ci alal, mais na fexe ba ñu tabax ay hôpitaux yu baax, tabax ay écoles yu baax, tabax ay collèges yu baax, tabax ay universités yu baax.
Loolu mooy cëru état bi. Lii mooy suñu wutee ak ñi fi nekk. Ma bëgg nag citoyen bu dem bay tànn, da nga am ñaari modèle. Modèle bii testé nañ ko ci réew mi. Plus de 60 ans ñi ngi ci sous-développement. Plus de 60 ans ñu ngi dellu gannaaw. Plus de 60 ans tey la nit ñi gën a sonn. Ñu ne leen beneen modèle a ngi nii, te réew yu ko appliqué yépp, muy États-Unis, muy France, muy Allemagne, muy Turquie, muy Chine, ñoom ñëpp modèle bi ma leen wax moom la ñu appliqué egsi fii ñu egsi nii. Kon ngalawaay, xam nañu seeni problème ak seeni jàmbat. Du ma ñëw andil leen solution boo xam ne solution dëkk bi kese la. Damay ñëw wax leen solution Sénégal, ndax Sénégal benn yaram la. Dañuy ànd wérandoo wala ñu ànd tawatandoo. Yaram de, bëñ sax bu ci métti, tànk dina ko yëg, xel mi dina ko yëg. Loolu la, c'est-à-dire munoo développer benn pàcc Sénégal alors que yeneen pàcc ñi ngi ci sous-développement. Moo tax dañ leen di wax solution globale. Pour ñu yegg ci nag, yéen waa askan wi, yéen a ñu mën a jàppale, yéen a ñu mën a jàppale de, ndax ñàkkul Sénégal ñu ñëwoon andi xalaat yi ñu andi, waaye dañoo yàgg wéet. Parce que bu njëkk ba, heureusement que mi ngi changé léegi, waaye bu njëkk ba nit bu ñëwee di andi xam-xam, ay xalaat, kan moo ëppoon xam-xam Cheikh Anta Diop? Kan moo ëppoon xam-xam Mamadou Dia? Waaye nit bu ñëwaan di andi xam-xam, gars yi dañ naan: "Ah, kii de du politicien." Wala bu ñëwee, balaa muy toog, li ñu njëkk wax, lu mu àndaale sax, lan la àndaale? Xalaat yi intéressé wul woon Sénégalais yi. Moo tax ñu bëri dañ ñu doon wax ñun seen politique du sori, parce que Sénégalais yi dajale leen, jox leen xaalis, jox leen ay tissus, ñu dem voteel la. Waaye ñëw naan leen lii mooy jàmbatu réew mi, lii mooy problème bi, mbay mi nii, càmm gi nii, loolu du jàll ci Sénégal. Waaye nag dafa mel ni dematul noonu de. Léegi Sénégalais yëpp a yeewu.
Yeewu nañu de.
Ñëpp xam li xew.
Ñoo ngi bëgg a dee.
Kon li ñu war a def pour mottali mbir mi mooy na nit ñi góorgóorlu. Ñun de suñu wàll dañ ko def te jaral nañu lu ne, waaye pour mu dox, il faut que askan wi def wàllam. Bokk na ci loolu na ñëpp dem ngànnaayoo ut carte électeur. Mag ñi moom tax ñu ma wax, ñëpp yor nañ ko.
Yor nañ ko de.
Waaye ndaw ñi léeg-léeg ñooy problème.
Danoo lànk.
Te ndaw ñi, 100 boo jël, 65 ci réew mi ndaw ñi lañ. Ça veut dire que ndaw ñi rek mun nañu gagner élection au premier tour. Ñun nag dañu ne ndaw ñëpp ñun lañu àndal. Kon ñun waroon nañu mën a gagner ay élection rapidement et facilement. Ndaw ñi nañu def bindu ji. Ku ci am 18 ans ci jamono ji ñu toll, bu ñu ubbee na nga dem bindu ji. Ku ci yor carte électeur boo xam ne dañu bind "ne peut pas voter", demal nga, bu ñu ubbee demal nga rectifier ko. Ku ci bind woon ba pare te sa carte nekk ci préfecture yi, ndax nee nañ ñu am na lu mat 200 000 cartes électeurs yoo xam ne jëli bu seeni borom jëli juguñ ko, nañu dem jëli ji ko, parce que fi ñu jëm xare la. Waaye xare bi du xeer moo koy gañe, du fital a koy gañe, carte électeur moo koy gañe. Damay insister trop ci ndaw ñi, parce que léeg-léeg nag samay xarit lañ trop, waaye dañuy xaw a sàggan de. Mën nañu génn topp ci àll bi, nga romb ñu topp sa convoi daw pendant des kilomètres, waaye pour dem defi li gën a yomb loolu duñ ko def. Dem leen ngeen bindu te bu leen ci tàyyi, bu leen xaddi. Bu ngeen demee ñu ne leen carte bi génnagul, su ngeen toogee 2 fan dem la demaat leen, taxaw leen foofu ba keroog ñu leen di jox seen carte. Parce que ñoom xam nañ ni ndaw ñi ànduñu ak ñoom, moo tax dañuy fexe ba décourager leen. Waaye est-ce que nit dina décourager ci avenir am? Kon ku mun a taxaw jouer match football 90 minutes, war naa mun a jaabante préfecture dem jëli carte am. Kon dem leen ngeen bindu, ngeen jël seen carte.
Des na ko jëli de.
Mag ñi nag, bu njëkk ba dañ doon wax mag ñi, ndaw ñi rek ñoo ànd ak ñun, waaye tey mag ñee ëpp ci ñu ànd ak ñun. Ñoo ngi ci sant Yàlla. Kon lii buñ ko defee, 14 weer moo des pour élection 2024. Xam nga bëreetul. Incha Allah bu ngeen ko defee, yéen wàccoo ngeen ñun.
Waaw.
La ca des nag, toog leen ngeen xool.
Ba xam.
Ndax suñu toogee ab diir, bu ma naree duggaat ci dëkk bi, Ndax nit ñi dañuy génn ne li ngeen waxante ne ñun def ngeen ko, wala safaan ba lay doon. Bu kenn perte espoir, réew mi lépp a ngi fi. Yorin gu ñaaw ak ñàkk gis-gis ak ñàkk patriotisme mooy ñàkk bëgg réew, loolu rek moo ñu gàllankoor. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant, kontaan nañu trop ci jotaay bi, waaye nag lépp xajul ci bés bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, Sonko, maa ngi ni taxaw man géwél bu xees te damaa ñemewul garde corps yi, bëgguma fi ñu may bul de ba kii daa looloo am. Nee naa ko Sonko bu ñemewul garde corps yi. Nee Sonko ñemewul si ndax garde corps yi. Waaw, sama gaay géwél bu xees day wax ak moom. Sonko, Sonko, ñemewul si ndax sa gaay yi, yow ñemewul si ndax sa
Ok, merci. Ok, Sonko. Ok, président. Ok.
Sa ñaawee lu mu lay doyee fii? Sa ñaawaay lu mu lay doyee fii?